Xaadim, tey ma xool nag lan lay laaj suñu imam bi tey moom.
Soxna Mame Bousso, tey nag damay jàkkaarloo ak sëñ Xaadim ci ñaari question, politique et religion. Bi ci des nañu ñëw ci dugg nga léegi ci wàllu miraas. Ma bëggoon ñëw ci sunu constitution bi nga xam ne nii moonu liggéey. Constitution boobu ndax sóoraale na li nga xam ne mooy diine, ndax bàyyi na xel réew mi, askan wi, selon ban diine moo fi ëpp popularité nañuy doxe ngir mu sóoraale ko, sedd ko ci loolu, ndax bàyyi nañ ko xel ci sunu constitution ba mën a am plateforme yi ngay wax yëpp, muy miraas ak muy code de la famille beeg, muy mariage yeeg, muy nangam nangam, ndax loolu lépp pare na pour askan wi gis ci seen bopp?
Jërëjëf suñu am laaj nga laaj bu am solo. Constitution mooy téere boo xam ne dañ cee tënk sart yi nga xam ne ci la am réew di doxe. Sénégal am na ko, dañ koy am ginnaaw indépendance, waaye booba taxul ñu def référendum ci proposition loi yi nga xam ne moom lañ teg pour ne ndax d'accord ngeen ci. Waaye dañ ko bind rek, xëy na benn groupe ñoo dem rek bind ko, moo tax ñu ne ñun suñu constitution dañ ko copier. Xëy na nag am na ay amaan, am na ay changement yoo xam ne def nañ ko ci yu bari, ndax nit ki moom da ngay dem ba jëmmi jamono joo xam ne li ngay soxla, soo demee ba bëgg a tënku, faaw nga demaat xoolaat la nga bindoon, loo ca war a soppi nga soppi ko ci. Waaye loolu tamit wetu politique gi la gën a arrangé. Waaye toogaguñ fi benn yoon ñu ne léegi kat nañ leen woote ba xam ndax léegi benn ñu def ko référendum ne léegi bépp xale bu jigéen boo xam ne amati nga fi 14 ans, mineur nga, léegi kenn amul droit jox la carte ngay jaay sa bopp, faaw nga dem ba am 18 ans. Léegi soo amee 18 ans bu boobaa sañ lañ laa jox carte boobu, waaye dañ naan 14 ans boo ko amee bu la sa baay mayee amatu ci droit. Te léegi soo demee ñu jox la carte boo xam ne da ngay jaay sa bopp. Sénégal bëggul loolu. Kon mel na ni loolu rek tey soo ci dëggoon tey du constitution bu Sénégal. Beneen bi ci des, li nga wax léegi ci wàllu code de la famille bi, mooy wet goo xam ne dañ koo jagleel lépp lu tënk njaboot, lu tënk doxin diine, lu tënk doxin yépp. Te loolu kat soo demee ci sunu alxuraan ji da nga ci fekk lu bari. Ndax fase mii ñu doon waxtaanee rek, sóoratu talaax boo demee fekk ko ci. Am na loolu doo ko woyofal. Jigéen mii rek boo demee fekk ci saaru sóoratu Nisaa. Ndegam Yàlla moo tuutalul loolu assemaa nag jëmmi ki nga xam ne yaa toog ne da ngay tënk lu nit ñi dunde. Yow da nga fee nekkal Yàlla nga wax, da nga ko fee wut, ndax nguur loolu rek la. Xulli alama malikal mulki, waaye tootil mulka man tasha. Kon man maa jox nguur ku ma soob. Léegi nag buur bi moom mooy ñëw rek daane nañ def nangam. Mi ngi mel ni buñ bëggee bi Macky Sall mujj a def, dañ doon wax ne man bi ma ko liiree laa ne leen képp ku ko woote may nga wet goo xam ne gii, maanaam may nga liberté góor mu def lu ko neex.
Muy référendum yi.
Waaw, muy référendum boobu dañ ko ci dugalaale. Léegi nag li tax Sénégal duñ def attention toujours bu ñuy soog a installé benn régime, dàq benn régime mu dem, mere gi ñu meregee parce que dañoo xuusewut, ñun dañoo xuuse laa bëgg a wax. Dañoo civilisé wul, maanaam dañuy jàpp nit ki bëgg ko ba far fàtte ne réew mi la ñu war a bëgg. Léegi nag loolu mooy suñu problème. Moo tax fi ne constitution bi doo dégg ñu wax ci. Fi ne buñ gisoon nañu ne lii de lu affaire sàcc. Sàcc am nañ ci problème. Ndax seetal koo xam ne bu dikkee sa biir kër yor ngànnaay, tey boo ko reyul mu rey la, te boo ko rey yow boo demee ñu tëj la yow denc la. Beneen bi ci des, boo ko jàppoon ne daf maa sàccal, soo boo demee ñu la kenn comme jàppoo ko ci loxoom, te kuy dugg sa biir néeg nga ne ko nii téye, ñun la ginnaaw gisuñ ci moom benn objet boo xam ne nangam ak am firndeel na li nga wax dëgg la. Te ku dugg sa biir néeg heure boo xam ne yow tëju nga ba pare denc nga sa alal, mu waaxu dugg sa biir wanag ubbi ko pare nga dem fekk ko ci wanag, loolu doy na sëkk preuve ci ne kii doon na sàcc. Léegi dañ naan loolu lañ wax. Beneen bi ci des mooy soo ko fa suñ ko waree tëj téye ko tey, loolu tamit problème la ci ñun. Kon constitution bi li mu ëmb lépp boo ko xoolee fi Sénégal toll tey mën nañ ko changer.
Mais loolu da ngeen yéen da ngeen di waa diine dañuy xaar ba état bi woo leen, wala ñoom dañoo war a dox jëm ci loola?
Déedéet, ndax dañoo booleegul ci réew mi. Maanaam day réewum l'islam, Sénégal day réewum l'islam muñ solul colug l'islam. Dañ ko solal.
Assemblée bi amoo leen fa benn ku leen fa taxawal?
Assemblée bi amul kenn ku ñu fa représenté.
Imaam yi ci Sénégal fii.
Kenn représenté wuñu fa.
Ah, loolu moom sëñ am lu doy waar la.
Waaw, parce que dinaa la wax li tax.
Mooy
yéen a waroon a jóg tam def seen liste, muy liste imam yi.
Waaw, boo jéemee jóg, yaa ngi fàttali Farba Senghor li mu fi waxoon, mu ne bépp kilifa diine gu jóg bëgg a dugg ci kii bi, politique bi, dañ la wax nangam, parce que dafa nekk wet gu neex, da ngay lekk xaalis, yor say passeport diplomate, di dem ci hôtel yi, di taxawaalu, di noos, jël say milliards seere ko.
Di àtte miraas yi la neex.
Waaw, voilà, jàpp ne nag yow léegi yaa moom réew mi. Mais jum nga xam, waxoon naa fi démb, xam bërki démb, ne réew mi bu fekkoon lu ñuy jaay, sëriñ seeku jënd. Doomi maam Cheikh Ibra Fall ma nga fële ca fan, ma nga fële faatu.
Ca Grèce.
Ma nga ca Grèce. Ahmed si doomi El Hadj Malick fu mu ne, ma nga foofa, maam Sidi Hadj Malick ma nga foofa. Ñaari doom wala ñetti doom, sëñ Bassirou Fall ak sëñ Abdoulaye Fall dama ko jox ne, mais sëñ Modou Moustapha Fall biñ ñëwee di wax, sëñ Touba daf ne leen bind leen samay doom. Bu dee patriotisme bii xale yi di wax nii, dañoo xamul luy patriotisme. Maanaam ñoom dañuy def nuñ koy waxeeti, maanaam comme niñ bëggee Bob Marley la ñu bëggee nit ki. Mooy bëgg waykat bi ba nga xam ne summi ko nga summi ko, ba bënnee nopp nga bënn sa nopp. Loolu sëñ Sambay daan na ko expliquer lu bari. Noonu lañ mel. Léegi nag ci responsabilité, xaw ma kañ la ñuy am état boo xam ne bu dikkee day nekk régime boo xam ne bu dikkee day nekk régime bu responsable, bu yëg Sénégal tey, bu xam tolluwaayu Sénégal, jox gëdd lépp. Ndax quota dinañ ko jox këri diine yi de, parce que buñ toogee nii ba installé pare, danañ wax tey gis benn sëriñ këru diine gu ne jox ñu nangam benn, ñu dugal ko ci seen liste, wala ñu am yenn intérêt yu ñu la jox, wala ñu jël ay passeport yoon, wala ñu defal la dara daal loo xam ne jàpp nañ ne loolu rek ci nga yem. Mais loolu est-ce que mooy seen cër? Du seen cër. Problème bi dafa gën a xóot loolu. Problème mu sëy yu bari yi, tas bu metti bi ñu am, problème mu àtte yi, xeexi deret yi ñu am, problème mu àtte sëy yi ñu am, mooy dañoo doon dëkkub jullit buñ nanguwut ñu àtte ci lislaam. Waaw, te méttiwut.
Mais code de la famille bi gën a protéger jigéen ñi nga yaakaar?
Si, weesu na loolu, ndax fi ne Ndax fi ne li sart yiñ may, liñ may liberté bi occidentaux yi may jigéen, moom lañ may jigéen ci sunu réew mi.
ñoom idiyaay.
Li bi gis naa démb wala barki démb ñu wax ne danañ forcer ñuy def xijaab, ñuy muuru. Ku bëgg liberté demal Europe. Dañuy bëgg a dee. Daan ne gépp xale bu góor gu fi watooti xaw mu xeeti wat yu bon yooyu nangam ak nangam, waaw, wala nga defi xeeti dabala ak loola neex nii, demal Europe, waaye fii dootu fi am. Mooy ab population boo leen bëggee defar da nga leen di yar. La leen tënk nag ba tax ñu mën a yaru mooy constitution. Constitution nag bu baaxut, jubawul ak doxin waa réew ma, lii rek lay jur.
Mais réew mi ñu nekk nga xamante ni nguur gu bees gii nga xam ne ñooy jub jubbanti, séntu woon ni yu bari dinañ ko changer ci buñ demee assemblée.
Mënuñ ko.
Ah.
Maa la wax loolu, fii lañ ko waxee. Mënuñ ko.
Foo ko teg, sëñ Xaadim?
Non, mënuñ ko. Parce que jubbanti du caagan da ngay ñëw rek te ne dinaa def. Xoolal lu tax. Ana France dégage, déggati nga ko? Déggatoo ko. Ana appel d'offre ci les postes yi ñu waxoon, déggati nga ko? Waaw, appel à la candidature laa bëgg, déggati nga ko? Xoolal, nguur la Abdoulaye Wade waxoon day dofloo nit. Nguur day dofloo nit. Gis nga, booy def dara dafa am foo koy tàmbalee, dafa am départ bi nooy déparé, ñu xam ne yow mii da nga am loo xam ne
Mais ñii yonent bi la ñuy roy de, ñii teguñu kenn idole ku dul yaa rasulillah.
Xamuñ sax xamuñ Sax yonent bi.
sallallahu alayhi wa sallam.
Xamuñ yonent bi.
Est-ce que jàppoo ni li ngay wax nii, kuréel gu mel ne Modap, nga xam ne am nañ fa ñaari nit, am nañ fa benn imam muy imam Tahirou Fall, am nañ fa benn, mën nañ ko wax ba tey imam Serigne Daara muy Cheikh Omar Bamba Diop, jàppoo ni yii ngay wax nii war nañ ko mën a porter diine ji ci biir Assemblée nationale ñoom?
Waaw, Omar xam naa ko bu baax. Omar dafa bokk ci ñoom. Régime bi fi nekkoon da leen a neexutoon, ñu xëy di coow, di coow, di coow, di coow, xamanteeg sa waay Sonko, ànd ak moom dem ba àgg ci mu am pouvoir, da leen a sédd rek. Waaye kooku yorut baatub Touba. Même Cheikh, moom Cheikh Thioro bi, Cheikh Thioro dowut ne waa Touba ñoo ko investir. Daa jóg rek nekk ci opposition bi di kalankalan, xam nga booy Touba rek ba ci Baara Njaay bi xam ne daan jaay ay garab ak a def yëpp. Xelam nitu Touba mën naa dem ba yilif réew mi, loolu Yàlla may na leen ko. Suñ jàngee buñ jàngul, parce que dañ leen a yar ci environnement boo xam ne environnement ba ka fa nekk muy sëñ Touba. Waxuma la ci jamono bi fi tubaab bi nekkee. Xoolal bi mu waxee nit ñi ne leen seen gerte na ngeen ko téye ren, bul kenn jaay, parce que sama borom xamal na ma ne ma ren bëri ko benn dana am bëri ko benn. Laajal ñi moo leen wax ne leen téye leen seen gerte, bu leen ko jaay, parce que yéen a moom seen production.
Léegi bi mu demee ba tubaab bi xam ne loolu la, mu daal ne la kon léegi nañ fay impôt yi. Mu daal ne wër leen képp koo xam ne da ngaa bëgg a not sa gerte, mooy téye ba ci kanam nga jaay, mu jox la xaalis nga dem fay sa impôt. Après boo demee ba jaay sa gerte pare fay. Influence boobu la tubaab bi doon bañ, moo tax mayul Sëñ Tuubaa mu am liberté bi mu war a am. Ku la wax ne la li projet bii muy Matlaboul Fawzayni, li tax Eden Kodjo wax ne Afrique buñ ko tabaxee ci xalaat Sëñ Tuubaa, mu doon waxut Sénégal, Sénégal dafa tuuti ci Sëñ Tuubaa.
Afrique la.
Pour wax la ne rek sur le plan de développement bi sëñ laa doon wax léegi, tey bi bawol bawol yi dikkee Dakar, Dakar liñ gëmoon mooy xale boo xam ne ci sama benn doomu nijaay nag laa ko jëlee, mooy waagañaay ñun sol kii def nii braille def nii lañ xamoon. Léegi nag bawol bawol yi dikk tilim yorob saako di wër xotti bitel, bon ay 7 ans nga gis ñaan la moom étage bi moom nangam moom nangam. Saraxu yi tamit dikk jënd lépp lu fi baax, jënd nañ ko, suñ gone jigéen takk nañ ko. Daf ko non xoolal, da ko wax noonu, mais soo ko xoolee Loolu mooy dëgg.
lu am la. Dëgg la.
Tey mag ñi fi nekkoon tey, papa mba jëwriñ Mbacke yi fay ñoom ñi rek, ñoom ñëpp seen papa yi ñoo nekkoon fii di téere ka kenn ku nekk ne, parce que dañ leen a yar ci métier ba pare yar leen ci bañ a jaxasoog àdduna. Biñ dikkee nag indi culture nitu daara, xool ko ci sëriñ buub bi tey, lan moo tax mu am réussite bi mu am? Muy sëriñ buub benn papam da ko yóbbu ca daara ja, bu fekkoon daf ko bàyyi di mu dem jàng tubaab nekk Europe nekk naan bu ñëwee lépp yàqu na. Gis nga dañoo am loo xam ne formation la, formation bu dëgër, méthode la it ci éducation. Kon léegi buñ bëggee sens yooyu, il faut que ñu suñ système éducatif bi, il faut que ñu dëppalewaat ko ak li mag ñi defar. Loolu nag déggoon naa fi ku koy wax, waaye xëy na faaw nga agsi moom tax ma ne la defaraguñ réew mi, xamuñ sax fu ñu defari réew mi. Ku jàpp ne nag liñ la doon wax ci bi ñuy wut réew mi bu subaa mu am, da ngaa nax sa bopp. Nañ leen séentu rek. Soo bëggee changement bu bëggee am, dafa am lu koy ay piliers yu muy taxaw. Réew dafa am ay piliers yoo xam ne ci lay taxaw. Ci misaal tey njàng mi tey góorgóorlu moo indi tey niñ koy wax alxuraan yi, xale yi daara yi ñuy defar internat. Góorgóorlu sëriñu daara, nitu daara gi dafa jàng bëgg a jàngale, gis na ne léegi àdduna changé na, mu ñëw fii Dakar luye këram. Ñu ngi ciy félicité sëñ Modou Gueye, imam Modou, sëñ Modou Gueye ci ñi ko njëkk a def la def, jël ay nit di leen jàngloo. La nga bëggoon ca daara ja, doom ji dootul yalwaani, dootul taq suuf. Léegi ñu jàngal ko alxuraan mu mokkal. Xoolal boobaak léegi li alxuraan embauché ci ay nit, imam Samba Ndiaye ñoom ci la bokk. Tey liñ tabax ci ay kër, liñ formé ci ay daara, suñ budget bii nu yor nga xam ne daanaka bu ñu waxee ne budget Sénégal boo ko xaajoon ñetti xaaj, éducation yóbbu na benn xaaj bi. Tey xoolal réussite bi sëñ Mourtala am, école sëñ Mourtala yi 100 000 élèves lu ko ëpp. Xoolal tey université yi Maam Mor Kébé, xoolal tey université bii sëñ Mourtada créé lu diggante bu gàtt. Xoolal sëñ Sidi Mokhtar ñaata la participer ci doxinu réew mi. Xoolal tey ji Masalik œuvre main d'œuvre bi fi ñu ko teg. Xoolal ni mu nekkee soyo, ni mu nekkee ci biir capital, ni mu rafete, maanaam ni ñuy habillé Sénégal. Demal ci dëkk yi Mouride sañ, demal tey Daaru Muxti, demal tey Daaru Salaam, demal tey di Lagan, demal tey ji Njenne, demal tey Daaru Njaay, demal tey Daaru Jóob. Xoolal nit boo nekkee ak moom te xamuloo doxinam, bëgguloo ko sax laay wax ne xam nañ ko. Tubaab yi ñoom xamoon nañ sëñ Tuubaa, mais dañoo fexe ba def benn affaire boo xam ne dañoo wane ne yéen nitu sëriñ si waru leen a dugg ci nguur gi. Bu ñu la gisoon, bu ñu ma gisoon man mooy politique, léegi ku ma gis dañ naan dootul xam ne sax sëñ Xaadim mi ma fonkoon, déedéet, day jàpp ne yow parce que politique lañ yàq. Politique dañoo jàpp ne fi ne da ngay tux bon wala da ngay fanaanoo jigéen, wax lu la neex, saaga, dem ci mbedd mi. Xool ko ci li ñuy def fan yi, xam nga li ñu ko wax mënu ko. Léegi nag loolu lañ xoqate ah.
Politique.
Politique lu noble la,
nit ñee ko sànni ci mbedd mi, def ko yetu mbedd, waaye lu am solo la ci am réew.
Xoolal ñoo gérer alali réew mi. Suñu am suñ bëggoon a defar tey jii réew mi, alal ji ñu bari na bari goo xam ne xoolal benn ministère bu nekk rek tey la nga ko budget bi nga koy jox mën nga cee defar hôpital, ay hôpital. Budget boobu day liggéey ba at bi jeex, nga laaj ko nga ne ko yow foo jëlee lii? Léegi xam nga lan lañ xewal? Ministère bi moom mooy dem wut ay nitam yum xam ne leen def leen ay kii, ay entreprise. Après suñ defee, suñ amee lu ñu war a joxe, genre appel d'offre wala dara, dem jox leen ko ñoom ñu gagné ko. Tey gendarmerie wala soldat gi ñu ngi may dégg, bu njëkk dañ daan jël tey jënd loola ngooñ donc bu ñu la joxoon kii bi tey yow soxna jaar nga am ci xaalis. Léegi nag dañoo dem ñi nga xam ne dañ doon manifester parce que mas nañ dem guerre, mas nañ dem affaire seen problème état bi kiiwu leen, léegi warul leen a jox, joxuñ leen dara, ñooñu la ñuy dem jël yooyu jox leen, nga xam ne léegi dërëm bi génnul gaal gi lañ koy def. Naxante boobu nag man jàpp naa ne dana jeex.
Incha Allah.
Mais ñii mais ñii déedéet, ñii duñ ko jeexal. Non, am naa ci yaakaar ci genn wet.
Jàppoo ne président Bassirou Diomaye Faye moom Ak ni mu dëggoog, ni mu wére, ni mu jube, doon séeréer.
Nee nañ royoo yonent bi rek ñoom, comme yonent bi lañ.
Yow jàppoo ne président Bassirou Diomaye Faye war naa mën a régler lu bari ci ak dëggoom, war naa mën a régler lu baree bari ci problème réew mi?
Waaw.
Rawatina diine ji, ndax nitu diine la quand même, boo xoolee xam ne nitu diine la te ku fonk diine la tamit.
Jërëjëf sëñ Laat. Man personnellement, président Bassirou Diomaye Faye, man gisaguma président bu mel ni moom ci xale. Wax dëgg Yàlla, naw naa ko, bëgg naa ko, parce que gis naa problème yi gën a sensible à l'extérieur mu ci àddu façon boo xam ne man bu ma neex la.
Dafa am solo Diomaye kay.
Waaw, bu ma neex la.
Waaye yàgg.
Forum bee ci Arabie Saoudite bokk na ci.
Teel a tagg, est-ce que kiiwul?
Forum, non, tagguñ ko. C'est-à-dire yaru na, tey na, xëccoowut, respecté na nit ñi, xam na tamit Sénégal gi mu yor. Mais malheureusement dafay fekk réew moo xam ne dañ koo leexal ci yàpp réew occidentaux yi, dañ ko leel ba mu regg ba pare téye ko nag, parce que gis nga xaalis bi ñu ko jox tey Chine. Xam nga xale yi dañoo jàpp ne 100 milliards ak 10 milliards bu ñu la ko joxee tey, xaalis ba day jaar ci kàggug France, mu jël ci ay taxeem, ndax moo ñu dencal sunu, moo ñu garanteel sunu gafaka kii. Léegi lii war a dikk Sénégal soog cee dikk, mu soog a def li mu war a def. Soo xoolee société yi fi nekk yépp, xoolal société yi nekk Sénégal tey, Sénégalais yi war a nekk ci biir société yooyu, war la jiite société yi wala ñu am leen, gisoo benn Sénégalais. Daanaka société boo fi am solo jox nañ ko nit ku nekk bitim réew. Te pourtant am na dëkk yoo xam ne Singapour rek maa ngi gis ku koy publicité fan yi. Léegi hôtel yi gën a seer ci àdduna wax nañ ne fa la nekk. Dem nañ ne ba chômage léegi dem na ba daanaka 1% la, wàcc na. Maanaam ñàkk a jàng amatu fa daanaka. 100 boo jël benn wala ñaar. Kon réew li koy doxal, te loolu dañ ko tabax ci 40 at. Moo tax man la ñuy mënuñ ko, c'est-à-dire mën nañoo jéem nag, mais ni xale yi defee tawit waxuñ dëgg xale yi, parce que am na xale boo koy waxee, ndax bokk na ci rek biñ génnee ne 2050, xam nga waxuñu woon ne 2050.
Dëgg la moom.
Léegi loolu résultat la ci li ma la bëgg a wax, c'est-à-dire développement mënoo koo tabax ci ñaari régime. Balaa régime bi jeex da nga lijjanti deuxième tour.
Incha Allah.
Waxuma la nag beneen ba ca des. Léegi nag suñ bëggoon tey jii affaire bi changé dëggantaan, dañ ko jàpp au sérieux. Xaw ma nag buñ paree naka la ñuy def, waaye pour man dañuy dem ci àll bi.
Jërëjëf.
Jéem a voilà.
Jéem a xool.
Waaw, bay bay. Maanaam il faut que ñu def.
Ñu bay.
Plan gouvernement ba la ñu war a delloo si réew, continuité la, du diw moo defoon nangam. Da daal di def système solaire yi, ñu def ko ci àll bi yépp, parce que léegi mën ngaa def naaj bi, mën naa am. Léegi mën ngaa gas teen bi, mën nga ci jëlee courant, mën nga ci jëlee. Gis nga kon exode rural bii am, ñu di ko wax naan xale yi génn nekk ci biti réew. Léegi nag Diomaye dafa bokk ci ñi nga xam ne xam na loolu, xam na ne mbay am na solo, bay na, naaf na, fourchette na. Moo tax man la waaw, yëgut li nekk ci moom. Moo tax man ma bëgg ko. Amaa nag réew mi moo xaw a doy waar moom.
Xel dina dal, réew mi moo doy waar, waaye xel dina dal ci jubbanti gi nga xamante ni waaye incha Allah di nga ci ñëw. Dañuy ñëw xooli lan la nga xamante ni moom nga indi tey ca jaba soxna Idiya Thiam, ndax nee naa la yaay borom leget gi, te leget gi di dugg.